Bu nekkoon di tollu ni lu toll ni fepp xabba xardal, muy xeetu dugub bi gën a ndaw, mu nekk di yombi yombi ci diggante asamaan ak suuf, ya'ti biha Allah.
Allahu akbar.
Gis nga sunu borom, xorondoom bu ñuul di dox ci kaw xeer wu ñuul ci guddi gu lëndëm këriis. Déggoo ma de. Xorondoom bu ñuul.
Bu ñuul, waaw.
Xorondoom ñuul kukk.
Bu ñuul kukk.
Dox ci kaw doj wu ñuul kukk ci guddi gu lëndëm këriis. Sunu borom mi ngi koy gis, mi ngi koy dégg.
Allahu akbar.
Ma ngi koy gis.
Ma ngi koy dégg.
Moo tax mu ne ko ya'ti biha Allah. Waaye nag inna Allaha latifun xabir.
Allah.
Gis nga lii Yàlla xam lépp, xam li ci sama biir, yaalamu ma fi sudur, xam li ñuy nëbb ci dënn yi, xam li ngay def ci luqi njuur. Yàlla bu dul woon latifun doog a nekk xabiir, kon dana garaaw de. Inna Allaha latifun Xabir.
xabir.
Connaît tout. Kenn rek la, mooy Yàlla. Il connaît tout, dara rëccu ko, lépp la connaît, lépp la xam. Ñun nga mën a nëbb, mais Yàlla mënoo ko nëbb. Yaalamu ma fi samawati ma fi l ard Wa yaalamu ma fi sudur.
ard wallahi.
Léegi nag gis nga de diggante bi na mu yaatoo, lépp dafiy jàngale sunu borom, di yar njaboot gi pour mu xam boroomam, waaye it mu jox cër way jur. Diggante laaya jële jañu tàmbalee ba fii, ci lii lay wax. Ba mu paree ci lii nag la doog a ñëw ci ibaada.
Dëgg la.
Kon suñu njaboot, balaa ñu leen a jàngal laab ak julli ak woor, nañ leen jàngal kan mooy ki santaane laab ak julli ak woor, te mooy suñu Ba mu paree ci lii nag la ko doog a wax ne yaa bunayya aqimi salaata.
Dëgg la. Ca allahu akbar. Kon daal foo ko am lu jiitu loolu.
Fokk formation bi mu ko formé ci tawxid ba pare, mu doog ko ni nag aqimi salaata, nga taxawal julli. Léegi am nga tawxid, sedd nga cër mag muy woy jur, yaa ngi jaamu Yàlla bu mu yem ci yow.
Dëgg la.
Wa amur bil Bil maaruf.
maaruf. Ca
Moom la borom usulu salaasa doon wax naan yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu arba'i masaila: al ula al ilmu, wa thani al amalu bihi, wa salisatu addaawatu ilayhi, wa rabiatu alsabru ala al adha fihi.
Ca allahu akbar.
Ñeenti mu ne nga bàyyi ko xel. Xam te xam mooy nga xam Yàlla. Ñaareel bi mu ne nga jëfe li nga xam. I'mal bi ma taallamt.
Ca allahu akbar.
Li nga xam jëfe ko. Soo ko deful, xam-xam bi day lay sa kaw ëllëg ci kanam Yàlla. I'mal bi ma allamt. Man amila bi ma alima awrasahu Allahu ilma ma lam yaalami. Ku jëfe xam-xamam, Yàlla yokk xam-xamam. Wattaqullaha wa yuallimukum Allah. Kon xamal moo njëkk jëfe. Boo xamee jëfe, nga woote, nga woo nit ñi ci lii nga xam. Ci biir woote bi nag ngay muñ lor yi la ciy fekk. Moo tax mu ni ko wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak.
Ca allahu akbar.
Inna dalika min azmi al umur.
Ca
Nga xam sa borom, jox cër mag, muy waajur ak bépp mag, parce que bu tuddee waajur, mag yëpp dugg na, parce que ci njëkk mooy waajur. Ku respecté wul waajur du respecté beneen mag. Kon wéetal Yàlla, respecté mag, jaamu Yàlla nag, julli, te woo nit ñi jëm leen ci loolu, te ngay muñ nag lor yàlla ci fekk. Wasbir ala ma dala asabak. Lii nag sunu borom ni ma ni ñu min azmil umur. Mu ni lii Luqmaan doon jàngale, di ci éduquer doomam, éducateur bu mag boobu, sunu borom bañ ba tudde ko alxakim. Wala qad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lillah. Xam-xam jeunesse bi sunu borom joxoon xam-xam Luqmaan, mu ne ko nga sant Yàlla. Moo tax Luqmaan, borom bi ni loolu mu doon traité nag min azmil umur, mbir ya dogu la, Mbir ya dëgër la, du képp moo koy mën a taxawee.
Dëgg la.
Waaye nag nit du ñàkk fayda. Wéetal nga sa borom. Jox nga cër mag. Yaa ngi jaamu Yàlla. Yaa ngi woote jëm ci. Wala tusaa'ir.
Allahu akbar.
Wala tusaa'ir xaddaka linnaas.
Allahu akbar.
Bul ñàkk fayda. Allahu akbar. Wala tamshi fil ardi maraha. Bul gis sa bopp. Di dox ci kaw suuf, di wane ni man nii laa toll, di damm mbagg, di pantal mbagg, di wane ni yow am nga weccet. Borom bi ni inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Luqmaan ni doomam ji, sunu borom bëggul kuy tiitaru, kuy jaay maanaa. Da ngay woyofal. Laa tatakabbar, innaka abdun lasta bi shay.
Allahu akbar.
Alaysat al maau wa tiinu aslak?
Allahu akbar.
Ila ayna tasiru gadan?
Wallaay.
Fi turaab. Wa yakuluka duud. Ëllëg fooy mujj? Ci biir suuf. Da nga doon na nga doon lekke jën yi, sax yi di la lekke noonu.
Allahu akbar.
Kon li ma tatakabbar, looy réeréelu? Li ma tatajabbaru, looy mbëru mbërulu? Allahu wal jabbaarul qahaar, allahu wal kabir. Gis nga imam, baatu kabir damay wax toujours ni mooy baatu rëy. Du rëy lay tekki.
Rëy lay tekki.
Soo ni woon Masamba dafa rëy, loolu doo xas.
Ok.
Sëñ Mansour ka kii dafa rëy, Mansour Samb dafa rëy, du nekku xas.
Ok.
Waaye boo ne allahu akbar, Yàlla dafa rëy, du nekku tagg.
Wallaay. Aw tagg, aw tagg lay doon.
Yàlla li mu moom, boo ko joxee jaam rek, xaslu nga jaam.
Xas lu nga jaam ba, dëgg la.
Jaam day yem rek fi jaam yem. Moo tax mu ne ko kon bul ñàkk fayda, waaye bul nganda ngandulu. Yàlla bëggul kuy nganda ngandulu. Laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Waqsud fi mashika waghdud min sawtik. Wax ndànk ci lu dal, surtout nag jigéen. Wàccee sa baat, dox bu yam. Inna ankaral aswaat la sawtul xamir.
Dëgg la.
Di yuuxu ca kaw, même boo nekkee kilifa, jërul ngay xaacu nit ñi. Maanaam kon mesurel say kàddu. Wazinil kalaama iza nataqta wala takun tharthara fi kulli naadin taxtub. Laqad nadimtu ala alkalaami miraaran wa ma nadimtu ala sukuti marra. Nee na booy wax del mesurer say kàddu. Bul nekk di bëri wax, bavarde foo toog. Fi kulli naadin taxtub. Mu ne man day bari, maanaam réccu naa ay yoon kàddu gu ma wax, waaye noppi mësuma ko.